Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si vidéo tey bi, jàngatu bés bi: président Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, kii daal moo daal di tax ñu daal di annulé élection yi. Kan la? Moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag lu doy waar loolu nag, dinañ si dikk ak ay jàngat. Ana lan moo tax ñu wax lu ni mel ba élection yi ñu waroon a amal ñu daal di koy dàq? Mu nekk loo xam ne c'est la première fois ñu koy door a amal sunum réew di Sénégal. Beneen jàngat bi nga xam ne tamit dinañ ko amal mooy mbirum amnistie bi nga xam ne nag wax nañ ne kii di président Ousmane Sonko du si bokk. Dossier bi nga xam ne doxu na digganteem ak kii di Adji Sarr ak kii di Mame Mbaye Niang, loolu du si bokk. Waaye tamit am na lu si lëmasu, loolu dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu ama solo. Ndax bari na ñoo xam ne jamono bi ñoom seen bëgg-bëgg daal mooy kii di président Ousmane Sonko bu ko kenn amnistie. Loolu daal loolu lañ jàpp ñoom. Loolu dinañ si dikk, ndax loolu bénéfice bi si kan lay féete woo, si président Ousmane Sonko am déet? Ndax bu leen fàtte neen ay avocat am daal dinañuy dugal ab recours boo xam ne dina jëm si boobee dossier digganteem ak Adji Sarr. Kon daal ba tey boobee dossier jeexagul, dafa muy mujj nag mën naa arranger moom mi di président Ousmane Sonko. Dinañ si dikk ak ay jàngat.
Waaw, gars yi de, sëñ Bassirou lañu ragal rek moo tax ñu génn saaku yi. Lu la fi waay mënti wax loolu lool day nax boppam. Waaye li am ba am mooy affaire yi ñoo leen bett rek, parce que Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, ku ko sous-estimé tamit, bis dana ñëw dootoo ko sous-estimé, parce que il avait préparé tout. Dañoo xamoon ne vidéo yi mooy battre campagne, Sonko mooy Diomaye. Moins de 2 semaines lañ ko jaay Sénégalais yi, mu doon idéologie buy dox. Ñu xam ne lii nii tey ñoom buñ ci demee tamit, lépp luñ defoon, ça ne sert à rien, ça ne sert à rien. Waaw, loolu la rek. Sëñ Bassirou leen tiital rek, mais problème bi mooy li yëg di gën a sori daan di gën a metti, parce que yaakaar naa bu ñu amoon prise de conscience sax, yenn façon combat yi dinañ ci teggi, jéem a ñoom wax ci xam-xam, jéem a convaincre les Sénégalais. Te xam naa élimination yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, amul njariñ. Dañoo génn saako yi rek, loolu rek leen dal. Maanaam Afrique dafa arbitre daa signé rek ñu ñeeñ ñi. Waaw, mooy comme temps xale rek, boo gañee mag ñi dañuy ñeeñ ñi. Loolu rek lañ def, defuñ leneen lu dul loolu.
Yéen ñu nekk ci combat wu Adji Sarr bi ba léegi, jàpp ni mbir mi daa war a continuer. Bu leen fàtte ni mbir mi, Sonko ak ay avocat am def nañu rabat d'arrêt. Am na recours bu ñu def. Recours boobu, attention de, def leen très attention ci recours boobu. Yéen nag, yéen a ngi bëgg mbir mi continuer, bëggoo leen mu bokk ci contumace bi. Waa léegi yéen, recours bi Sonko defaat nii, suñu demee ba atte ko, ñu jox Sonko dëgg, ñu war a juger waat mbir mi, jàpp ne contumace amul, ñu dem juger waat ko, ñu gis ne aji preuve yi mu indi convaincre juge bi. Léegi ñu mujj ko daan ne ko da ngaa tuumaloon Sonko te li nga wax dara amul. Su boobaa yéen naka ngeen di gisee mbir mi yéen? Su boobaa est-ce que di ngeen bëgg ñu amnistie aji wala déet? Damay laaj, est-ce que su boobaa, parce que xam nga jugé wuñu mbir mi, voilà, Sonko dañ ko jugé, jugé nañ ko sax, mais dañ ko jugé par contumace. Am na yu bëri yoo xam ne nee nañ feeñu fa. Waaw, léegi loolu buñ demee ba ñu war ko jugé waat, yooyu nar a feeñ, ñu dem jugé, jàpp ni Sonko am dëgg, est-ce que di ngeen nangu ñu amnistie aji? Parce que Sonko bu amee dëgg mën naa toppaat aji ci kawam. Su aji amee dëgg, mooy topp aji, moom mooy topp Sonko. Xam nga vraiment, billaay, da ngeen xamul li Macky di def rek moo tax ngeen wax, mais bu ngeen xamul li Macky di def, waaw, baax na. Yéen daal, yéen ñi nekk ci combat wu Adji Sarr bi ba léegi, seen problème mooy Ousmane Sonko. Bu ngeen sañoon dañ koy tëj ci kaso bi ba damm caabi yi. Am na aussi ay militants Ousmane Sonko yoo xam ni comme ni ngeen mel yéen la ñu mel ñoom. Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ni li fi jot a jaar ñoom la ñu tooñ, te dañ maanaam ki leen tooñ dafa war a payer, voilà, dafa war a fay loolu. Maanaam kooku tim dañ ko ñoom, pour ñoom dañ ko war a gagner ci élection, jàpp ko tëj ko. Dama ni ci histoire àdduna bi dama xamagul fenn fenn fu nga xamante ne ni politiciens ya ba ñu demee ba war a réconcilier wu, war a juboo, dama gisul fenn bañ maanaam bañ demee ba war a juboo, dañoo jël lépp teg ko suuf ba ci des. Yow mi doon bañ juboo, boo moytul lépp day mujj këpp ci yow. Lii nag, jàppal sama audio bi, yow mi bañ a juboo, maanaam barki démb rek Gbagbo ak waa ji nu mu tuddati ak président Côte d'Ivoire bi, Xaw ma AD, xaw ma nu mu tuddati, ADS, xaw ma noonu la tuddati waaye ado. Bi ñu waree juboo, dañoo jël yëpp ñu dëxëñ ko sànni ca poubelle ba. Attention, yow civil bi ci deewoon, yow civil bi ci ñàkkoon, yaa ci perte. Te nag am nañ ay pexe de. Tey mën nañ wax ni affaire violu Adji Sarr beeg Sonko du ci bokk, amul problème, bokk ci. Ñu dem tëggaat procès bi, yow nga ñàkk. Attention, lu leer laa la wax. Politiciens yi bu ñu demee ba bëgg a juboo rek, moytu leen. Politiciens yi bu seen intérêt taxawee ñu bëgg a juboo, yow boo taxawee naan duma ci ànd ak yooyu, boo moytul yow lépp sa kaw lay mujj. Lii nag sama audio bi jàpp ko.
Asmalik, Asmalik, dégg nañ sa waxtaan bi ci amnistie bi. Asmalik, Macky Sall waa këram la bëgg a raxas, waaye bëgg a raxas Ousmane Sonko. Macky Sall ab goroom la bëgg a raxas. Macky Sall ab goroom la bëgg a raxas. Waaw, loolu moom lu wér la, Sénégal gépp xam nañ ko. Ku ne xam na ne Mansour Faye moom ab gorom la gën a bëgg a raxas waaw, parce que da ngay xam ne Covid 19 bii ñu génne, muy coronavirus bi, milliards yi nga xam ne développé nañ ci, jox na ko ci loxo Mansour Faye lañ ko teg. Te da ngay wóor na enquête nañ ko, épinglé nañ ko. Kon nag Macky Sall ki mu gën a bëgg a raxas mooy ab gorom la bëgg a raxas moom, waaye du Ousmane Sonko la bëgg a raxas ak waa ñi ànd ak Ousmane Sonko. Sa audio bi moom tey moom, wax dëgg Yàlla, yaa ngi yaakaar ne amnistie Ousmane Sonko ko tax a jóg. Déedéet, Macky Sall moo ko tax a jóg, ay famille moo tax bu bëgg a dugal loi amnistie. Loi amnistie bi indiwut coow ci réew mi. Loi amnistie indiwut benn coow ci réew mi. Coow mi réew mi li ci indi coow mooy code électoral bii nga xam ne baaxul, niñ ko tëggee baaxul, moo fi indi coow. Te Macky Sall sax, wax dëgg Yàlla, warta mën na amnistie moom. Moom li man fi ne ci jamono ji mu toll, grâce képp la man, waaye dafi dugal ay lu ci amnistie moom, wax dëgg Yàlla, beneen président bi ñëw moo ko yelloo. Waaw, moom daal na tëgg élection yi leer. Bu ko mënut tëgg rek, lam xam mu def ko, te ñi ñu xam ne lam waxoon, Sidy Lamine Niass waxoon na ko, nee noonu Macky Sall moom ba keroog mu fi jëgg ak tëgg ay élection yu leer du ko def. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi bëgg a niru dëgg. Amnistie kenn soxla ko fi. Ousmane Sonko ñoom laajuñu ko, moom boppam dong la bëgg a raxas ginnaaw, moo tax mu fi tëgg loi amnistie. Boo déggee kàddu yi mujj démb ni mu koy wax, képp nga xam ne amnistie moo ko soxla, mais ay affaire élection yii niñ ci code électoral bi li ci rëq-rëq ñu jubanti ko, loolu moom soxlu ko moom. Bii di Macky, am na lu bare bare ñun Sénégalais yi war nañ cee yee, war nañ cee yeewoo bu baax a baax a baax. Am na benn problème boo xam ne bi ñu ngi koy jànkuwanteeg moom, mi ngi am léegi te kenn waxu ci, te nar naa indi ay problème ca kanam ci ancien président bii ñëw ëllëg. Ku ne xam na ne code électoral bi toxal nañ ko, jàpp ko ci bu date boo xam ne bokkut ak date bi nga xam ne bii moo nekkoon ci conseil constitutionnel. Démb ci waxtaan wi war nañoo leeral ne ki fi faluwaat ëllëg, bés bu ñu demee bay delluwaat ci élection bi, date bi moom ci la ñuy delluwaat, le 4 février, 24 février bii nga xam ne moo doonoon sunu date. Képp ku fi faluwaat ba ciy delluwaat, nañ xam ne date booba ci la ñuy delluwaat, parce que duñ dem ba bëgg cee delluwaat ñu naan kon kii si juróomi atam day manqué, dañuy dem date ba date bee ci la ñuy demaat. Loolu lépp lu ñu war na waxtaane la, te dégguma kenn ku ci yëkkati kàddoom dellu ci. Waaw, mooy comme ça ba ñuy wote référendum yi rek ci 5 ak 7 ans yi, war nañoo leeral ne mandat bi ñuy wote ci la bokk te boolewuñ ko ci. Loolu buñ ko leeraloon rek, 7 ak 5 ans yi doon wax débitement moom départ ci Ablaye Wade ak ci la bokk ak bokku ci 5 ak 7 ans, leeraluñ ko ci bi ñëwaat. Lii tam war nañoo leeral xam ne toxal gi ñu koy toxal, képp kuy gañe ëllëg sa deuxième mandat, bis buñ la koy wateel 24 février bi ñu daan wate ci la ñuy wate, te kenn su lu ñëw ko, te dina indi ci coow ëllëg nag. Non, As Malick, li may wax sama kàddu yi du question Macky ak njaboot ak Wade. Man damay wax ci réew mi laay wax, wax dëgg Yàlla. Man li may wax lépp génn réew mi, demul ci njaboot. Man dama passé njaboot. Li may wax réew mi laay wax, waaye waxuma ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Ay dossiers yu mag dafay jaar, yoo xam ne yi dossiers yu mag a mag a mag a mag, muy dossier lu mel ni Sun pétrole bi nga xam ne licence yi jot a génn, muy licence pétrole yi, ba mu génnee, xam nga ci loxol Aliou Sall lañ ko teg. Aliou Sall jël licence yi, jaay licence yi. Kooku moom xam nga du problème mu njabootu Wade. Covid 19 bi passé yàggul, kooku xam nga moom du njabootu Ablaye Wade, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ñi li ma la wax, njabootu Macky Sall la. Bu dee lu jëm ci mbiri amnistie itam, vraiment soxlooñ amnistie, parce que amnistie fi ne yëngalul coow ci réew mi. Ah, amnistie moom yëngalul coow ci réew mi wax, parce que ba ko Macky Sall bëggee njëkk a yëkkati ci amnistie bi, ñun waa PDS dañoo taxaw ne soxluñu amnistie.